Compliqué wul, mais selon vous, nan nga mën a jàppe que ni noonu lañ mën a réformer le système électoral ba ñu am ay élections yu mucc ayib?
Waaw, mais mbunku ñi gis nga liñ ci wax. Man wax naa la sànq, joxe naa proposition boo xam ne wax naa la ne la bulletin unique, loolu war na bokk ci réforme yi. Wax nañ la moom déjà sax, président bi wax na ko, dem ci suñu fichier bi. Léegi li ciy nekk mooy képp ku matal 18 at, 2029 ci février boobu, su fekkee ne mat man nga ko, moo xam 23 lay nekk wala 21 wala 25 wala 24 ca boobu, dama ko gisul ci calendrier bi, mais kon ma wax la ko léegi, da nga ci matal, nu mu tuddee?
18 ans.
18 ans da ngay bokk. Loolu dèjà yow yaa ngi ci, danañ xam kon ñi war a ñi jox ñëpp carte d'identité te xam ne 18 dañuy matal 18 ans àpp sàngam, te ñooñu ñëpp ñu ne bu boobaa, xam nga élection yi weesu rek, ñi primo votant yow ñi nga xam ne ñi ngi binduwaat bokk, waroon nañu mat 2 millions. Ndax loolu buñ respecté woon 6 mois yi, nga def ko 3 mois, 3 mois yi mi ngi am 306 095 ci Sénégal, 28 000 yu teg tuuti nekk diaspora bi. Lépp boo ko boolee daanaka matul 350 000 personnes. Kon loolu ay tappale la. Kon bu fekkoon def nañ ko, nga laaw foo waroon a am 2 millions, nga am fa 350 000 personnes ci exemple. Kon loolu yaa ko ci jublu. Bu fekkoon ne kon loolu def nañ ko, kon xaaral, kon dañ doon war a mat 9 millions ci fichier bi ñu nekk nii. Tey ñi ngi nekk 7 millions yu teg. Kon xaaral, kon bee di ñëw, kon nga xam ne danañ mat 10 millions ci fichier bi wala ñu mat 11 millions.
Mais le fait que mu ne aussi day dindi Sénat, def CENI.
Waaw, loolu mooy waaw.
amoon na ONEL am aussi peut-être Sénat ñëw.
Waaw, commission nationale autonome.
Waaw, bu kenn ku nekk Waaw, kenn ku nekk defee noonu aussi tamit, est-ce que jàpp ne war na mën renforcer?
Bien sûr, parce que élection yi nekkatul loo xam ne, xam nga tey bu dee parti au pouvoir dafay dem jongante ba pare bëgg a nekk kuy at, loolu moo indi ku mel ni Thiendella taxaw ne la doo jot fiis, ku mel ni Issa Sall ne la nangam ak nangam.
Peut-être Sénat bañ a nekk
Kee nga xam ne dafa autonome rek, waroon a mën a sax jox la fiche, ñu daal dem wañ loxoom dàq leen. Bu fekkee dañoo indépendant, mënatoo leen a dàq.
Moo tax mu bëgg a changer autonome def indépendant.
Indépendant, mënatoo leen a dàq. Kon loolu mooy ku bëgg lu leer. Su fekkoon ku bëgg lu leer nii mu ko fekkee, mooy comme li nga doon gis su ay politiciens mosaana ñëw dig ñu article 80 bu ñëw wax ne da nga koy dindi ndax du yoon. Waaye boo xoolee da ngay xam ne daf la arrangé. Mooy comme li sëñ Cheikh Thioro wax rek ne article 80 dañ ko fee war a bàyyeendi, loolu la ñi ko fi jiiti woon waxoon.
Mais président aussi war na am ay privilège tamit.
Non, privilège mu weesuwut ñu fal la ne la yow yaa ñu jiite ñëpp. Yaay séddale, bu la doyut baadoo la dëgg, moom la ñuy wax ne yaay séddale, nga njëkk a sédd sa bopp. Amut solo. Gis nga boo tegee nit ki ngay def lu jub, ku fi jóg wax la dara, maanaam en tant que day mel ni kuñ tooñ rek. Keneen koo xam ne dañ koy tooñ la war a la kii bu andiwul firnde yu mel noonu ci lu mu tooñ, mais day dem kaso. Jarul di réyal wala def ko fi mu mel ni Yàlla wala yu demee noonu. Dafa am pratique yoo xam ne dafa war a jeex. Nit ñi, on est assez mature, ay mag lañ, ay kilifa lañ. Nit ñi boo jaaree yoon xam nañ, boo jaaree ki jalgati nag nañ ko teg ci kii, nay doomu président, nay ñëpp. Xam nga maa ngi gis benn scène, maa ngi dégg sànq sax ngeen koy wax, mooy kaawu Azura bi mu taxaw wax ak gendarme, mais kooku dañ ko war a sanctionner sévèrement parce que bii mooy ñaareel bi yoon. Jàpp naa ne nag boppam am na ci lu ci kii ba man doon naa bokk ma naan nañ ko dama ko comprendre, mais dama ne ay waa këram nañ ko dem yóbbu xool yaramam. Am na ci kilifa gu bokk ci ñi jàppoon, du ma tudd kan la, mais jamono yi boppam xaw na am nu mu mel, ay mbokk ma ngi ko téye, génnul. Mais buñ toppee média yi rek wala nangam fu ñu la invité wala nangam, parce que dafa am loo xam ne nii di wut ay vie, man pour man sax dundee deretu nit la.
Waaw, di wax la ñuy wax moom.
Nit ki mu wóor ne kii nangam ak nangam, nga di ko dalal, soo ko dalalee mu wax dara, après nga daal ci taxaw pour ay vie, loolu tamit seen responsabilité la.
Waaw, loolu moom vraiment.
Am na ñoo xam ne kenn waru leen a invité. Lee mu def barki démb ci nangam, mais foofu gendarme yi dañ ko waroon a manote dem teg na le te téye ko, parce que loolu mu doon def du yoon. Buñ ko tegee fi, bu dee après buñ paree bàyyi mu bàyyi ko, parce que foofu am na cave wala dara loo xam ne nii, parce que édifice public, maanaam loo xam ne ci fu ay kii di kii la, war na am comme foo xam ne mën nañ fa denc nit. Dañ ko waroon a dem tëj ko foofu ba xew weesu. Maa ngi gis sama xarit El Hadj Diaw mi ngi wax di wax presse bi buñ génne, mais presse bi tamit seen liggéey la ñuy def, bu xasee génn foofu dañuy teg, mais def na ci lu man. Mais kii man bi mu njëkkee def loolu ba daggi saaga ak yooyu, dama wax ne tonton Jibi Gueye dama ko yónnee Mais xam naa jamono yooyu xat-xat yi ak yooyu li moo tax liiru ko. Ma ne ko kii leen ak Azura, xam naa ne bu police waxee ak moom mu dégg, nañ jéem a wax ak moom te jéem a taxaw ci yaramam. Mu ñëwaat dem fee defaat li mu def. Kooku dañ ko war a sanctionné. Bu fekkee ku ñu war a xool xelam la, ñu yóbbu ko foofu xool xelam ak yooyu. Mais bu fekkee ne moo ko tey ak réewandee ko jàpp, ñu def ko ni ñuy def ko réew. Parce que loolu tamit baaxul. Loolu mooy comme doomi Mariama Sarr ji bi mu ñëwee ñu ne mu yor oto, yorul permis wala nangam ba mbëkk nit wala nangam, wala frère Moussa Bocar Thiam boobu fiiroon nit ci autoroute à péage ba mu faatu. Li ñuy wax non assistance à une personne qui est en danger, taxawu ko, kooku noonu tey dañ ko waroon a te kii, mais li mu bokk ak diw moo tax. Kon yoral Ousmane Sonko drapeau wala nangam wala nekk ci combat bi xeex ci, wala Saa Wolof mu taxaw xeex du lu ko neex def wala nu ko nangam nangam def. Yooyu ay exemple la.
Comme rupture ngeen wax daal, yaakaar naa.
Non, bien sûr.
Ñu ngi xaar
Mais rupture a tax ma taxaw fii di la wax li mënoon naa ko noppiwaale.
Waaw, en tout cas loolu moom démocratie bu ñuy reconnaître, parce que les partis classiques moom dafa mel ni amul. Mais par rapport ak Mor, la reconfiguration ci par rapport ak le nouveau gouvernement, parce que tout à l'heure maa ngi koy wax ça, man dama gëm que ne peut-être Sénégal dafa am réalité boo xam ne tey kenn mënu ko génnee ci wàllum politique. Peut-être boo nekkee ci kujje gi mën nga def des déclarations, nit ñi tàcc et cetera, mais boo ñëwee ci biir, y a une configuration wala y a peut-être réalité boo xam ne kenn mënu ko génnee, parce que tout le monde sait que tey Sénégal daf di dëkk boo xam ne kilifa diine dañ ci intervenir, et puis lu jëm ci régions yi également dañuy intervenir ci par rapport ak région et cetera, parce que gis nañ fi gouvernement yu bëree bëri fal nañ ko, et je pense gis nañ ay nit yu jóg ne ñun pourquoi amuñu ministre, kii ne amuñu ministre, kenn amuñu ministre.
Yow da nga
Maintenant je pense que loolu dafa doon des facteurs yoo xam ne dañ ko war a jël en compte. Moo tax certainement ma doon poser li nga xam ne moo di question bi. Mais démb ça gis nañ également la présence de ki nga xam ne moo di Mamadou Makhtar Cissé.
De non, bul daw. Nañ taxaw foofu. Voilà, xam nga tey li ngay wax ci intervention kilifa diine yi, yow da nga leen bëgg a def ay nit yu jubadi.
Non, def non.
Maanaam nit sàcc ñu yow nangam.
Non, xalaatuma loolu.
Léegi ci lu ñuy intervenir?
Loolu xalaatuma ko. Mais parfois da nga gis acteur politique bu genn kilifa dina ne ci gannaawam ne diwkat nañ ma ko defal ministre wala nañ ma ko defal nangam. Loolu fi lañ ko fekk.
Kay Loolu it ba tey jubadi la. Mbir di am nga bëgg a ñëw seddoo.
Yow non, man du ma ko tuddee jubadi moom.
Waaw, non, kilifa diine ku def loolu.
Non, du ma ko tuddee jubadi.
Waaw, non, bàyyil man ma tuddee ko ko.
Waaw.
Maanaam tey cër bi am, xooloo ki ci gën ñu war a teg, jël nit mu nekk taalibe keneen, mu doon ne moo ca gën poste bi fuuf, nga xam ne sa taalibe bi kii ko gën a man moo gën a xam, wala sa taalibe dese naa jub, nga ne nañ ma ko defal, da ngaa jubadi, te kilifa diine du jubadi. Waaw, bu demee noonu kooku dafa jubadi.
Ok, yow loolu sa perception la kon.
Waaw, non, mais perception, est-ce que kilifa diine, maanaam yonentu Yàlla Mamadou loolu la jàngale, dafa ne su ngeen di def nangam na ngeen ko def ngir ak mbokkoo. Est-ce que sëñ Touba loolu la jàngale? Man ma wax murit bi ma doon, man ma sañ koo wax, du ma tudd keneen. Est-ce que bu dee man murit bi ma doon, déjà Touba moom maanaam daanaka gouvernement yi fi mas a des, est-ce que mas ngaa gis ministre bu fa dëkk? Ministre conseil donc laa mas a gis bu ñu mas a falle muy sëñ Abdoulaye Gaynde Fatma, bu dul loolu masta am. Département Mbacké daanaka bokk na, wala Diourbel bokk na ci li nga xam ne nangam. Kon bu dee ci foofu ma concerné, gisuma kon Touba ministre kilifa mas a taxaw ne falal ma ko bañ fal ko.
Mais yaa ngi fi toog dégg ñu yàlla.
Waaw, mais
yónnee na diw pour ñu def bi def.
Ma ne.
Loolu yàgg nga ko dégg.
Xam nga dama lay wax man fi ma maîtriser, man l'islam ji ma nekk sañ naa cee wax en tant que yonent Yàlla Mamadou di sama yonent. Sëñ Touba sañ naa cee wax en tant que mu nekk sama kii ma jébbalu ci moom, jokk ci njabootam. Ñooñu bu fekkee ne masu faa am, dama lay wax ne la masu fee am. Te ma quota nag mas naa am ci Sénégal boo xam ne dañ ko daan jël. Non, waa déglu ma. Léegi nag loolu, waaw, léegi xam nga man nee naa la Wade mas na falu fi, te loolu mën naa ne sax yu ñu war a yu bokkoon ci lu nit di noppee la xaj na. Quota boo xam ne bon loolu c'est bon, nañ ko def secret d'état loolu noonu, parce que li muy yàq mën naa gën a taxaw. Mais daal li ma concerné laay wax ci foofu. Masuma gis Touba xaw ma nangam, waaye ministre nangam bu dëkk Touba wala dëkk ci région bi xaj na, bu dee amit beneen ministre bu doon taalibe fan bu dëkk feneen xaj na. Mais en tout cas li histoire wane mooy Touba masuñ faa fallu ministre. En tout cas ministre bu dëkk Touba moom mosuma ko gis. Département Mbacké it wala région de Diourbel, gouvernement yi fi mas a jaar yëpp ñoo ci gën a gisadi seen bopp. Kon loolu day daal di am bu fekkee ne fi concerné foofu, kon kaccat leen ci. Kon léegi li ngay wax naan kilifa ministre, xam nga nag am na mbir yoo xam ne di ko wax saa su nekk, di ko répété, di ko répété, mooy li gëbal waxoon. Benn conseil titulaire la woon en communication, nee na aw fen moom boo ko tegee ci penc bu ko junne nit waxee mu soppaliku dëgg. Man gawuma loolu. Xam nga da nga dégg fii ñu naan la président Macky Sall su Tanor ak kii Moustapha Niasse àndoon ñooy gagné, kon du gagné. Te ki la koy wax soo ko ci laajee du la indil benn cislaay, te man boobu dee man mën naa laa indil lu ko weddi. Loola wan ne loolu ay kàcc la.
Mënoo yow kii am 11 %, kii am 13 %, muy 24, kii am 26 % yu tegal tuuti, nga bëgg ne ñoom ñaar bu ñu àndoon, parce que boo leen boole loolu ëpp lu xam nga loolu tegewul fenn. Am na beneen baat bu ñu naan Abdoulaye Wade moo ne woon Macky Sall du fay salaire yi, te maanaam li contexte bi taxoon wax ak li taxoon mu waxoon, nit sax war na xam ne loolu xel waru ko nangu, mais yàgg nañ ko wax, kenn weddiwu ko. Toog naa même Maître Moussa Diop mi wax ko F24, dama ko weddi. Yuñ daan wax la.